Patriotes yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ba Barthélémy Dias di bàyyi Yewwi Askan Wi, booba la gone yi di bàyyi Barthélémy Dias, ndax compte Facebook ba dara desitu fa. Gone yi takk nañ seen i saak, woggan seen i dàll, na ko bàyyi bàyyi. Kon loolu rek doy na firnde. Ba Macky Sall di recevoir mbër yi, booba gendarme yi ña ngay tiré ca kaw gone yi Ngor ya, ba ñaar, yaakaar naa kenn faatu na ci, am ko ca blessé. Ban xëyee nañ leen bàyyi nañ Maxu Mandela, booba taal nañ kër Ngor sa Yérim Seck, booba gone yi taal nañ kër Yérim Seck. Bañ xëyee naan la bàyyi nañ Maxu Mandela, booba xamal ne am na leneen lu ñuy nëbbu loo xam ne waxuñu ko Sénégalais yi. Mais yooyu yëpp ñuruñu ñun. Li ñu ñor mooy candidature Ousmane Sonko 2024, incha Allahu rabbi. Xool leen nag, keroog bin nan dañ jëm a invalider candidature Ousmane Sonko, boobu leen sànni benn pion ci Sénégalais yi, muy xëy naan day xas Ousmane Sonko. Waaye dem leen ci compte Facebook ba, ngeen xool na ko gone ya tontoo, ba mu xam ku yor gone yi ak ku yilif gone yi. Yaa dagg sa contrat ak gone yi, gone yi den dagg sa contrat ak ñun. Jëfur gi nag ëpp na te set nga génn wax ci gone yi, waaye gone yi du la tontu, amuñu sa jot. Yow yaa nañu bàyyi bàyyi, wax nan la bàyyi bàyyi. Compte Facebook ba nag, quatre personnes a cay des, incha Allahu rabbi, ñëpp dinañ dem, dinañ désabonné. Ku bàyyi gone yi, gone yi bàyyi la. Ku ñu cof ñu wàcc la nga wadd. Xool leen nag nit ñi maskara, nit ñi maskara lu xew. Ba ñuy recevoir mbër ya, mbër ya di bàkk, booba seeni dooma ngay tëdd ca tefes ga. Bañ naan dañuy invalider candidat Ousmane Sonko, booba ña nga sànni seen pion, mu toog naan Sonko lii, Sonko laa. Waaye moom gone yi tontu nañ ko. Kon na ngeen xam ne focus leen, képp ku leen feba baleen ko fi. 2024 a ngi ñëw, mu saat dàllam ñëwaat ba ci yéen. Waaye boobaa na ngeen xam la ngeen koy tontu. Da nga naan ko ba muy mett da ngaa dawoon banu fi, ñu ñuy tëj, di ñu rey, di ñu dóor, di taal suñuy kër. Booba da ngaa daw banu fi, mënoon ñoo jàppale, te boobu yow lañ defoon suñu leader. Kon bu neexaatee ba nga soxlawaat ñu bëgguñu la, loolu lan lay tontu, incha Allah. Yow Barthélémy Dias, yaag Khalifa Sall ak Idrissa Seck ak Macky Sall, na ngeen noppalu te ngeen xam ne nguur jeex na ci yéen, incha Allah. Ku leen bañ, bañ leen ko.